Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ànd ak seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Am mbégte lool teewaat fii ci fanweereelu pàcc ak juróom ci mboorum dameel yi Kajoor yi, te ñu doore woon ko ci Dameel Déthié Fo Ndiogou. Àndoon nañu ak yéen ba bi tubaab yi teggee Makoddu ci ndameel gi te teg fa Maajooju Dégén. Nuy ziyaare bokk yi nga xamante ni ñooy safoo chaîne bi fu ñu toll, waa kippaangoog ñi safoo Xam Sam Réew TV, waa kippaangoog support Xam Sam Réew TV ci Amérique, waaye Sëriñ Jili Maxtaar moom sëñ Modou Maxtaar moom sëñ Cheikh Awa Balla dina topp fu mu toll, ñu koy nuyu di ko ziara, di ziare Sëriñ Abdoul Aziz Touré, xalifa Sëriñ Adi Touré, El Hadji Malick Sy Gaye ci Louga ak bokk yi ànd ak nun yëpp. Bokk yi, xam ngeen ni ci fanweeru pàcc bi ak ñeent ñëwoon naa ak yéen ba ñu dëgmaloon xareb ngol-ngol, di xare bi Lat Joor njëkk a jàmmarloo ak tubaab yi. Xam ngeen ni Maajoojo Lat Joor këfoon na nguur gi ci moom, ndameel gi, tubaab yi delloo siwaat ko, waaye Lat Joor bàyyiwul. Ci weeru décembre atum 1863, maanaam le 7 décembre 1883, xare bi nga xamante ni tubaab yi waajaloon nañ ko, ndax Lat Joor dugg siwaat na Kajoor, ñu jàpp ni day songu Maajoojo, waaye ñoom ñoo wax ni dafa jëm Bawol. Kon juróom-ñaari fan ci weeru décembre 1863, xareb tubaab yi ñëw nañu dal Sugeer, maanaam campé fa. Ba ñu jógee Sugeer itam ñu dem Xawlu, ndax déggoon nañu ni Lat Joor ma nga Xawlu, waaye ba ñu ñëwee Xawlu fekkuñu ko fa. Fekk nañu Lat Joor bàyyi ko Xawlu ba dem Ndaari ca Bawol. Bi nga xamante ni bii xareb tubaab yi egsi nañu Xawlu, ñoom tubaab yi nee nañu fekk nañ Lat Joor jóge fa ba mu def ay waxtu, ñu doog a egsi Xawlu. Ba ñu déggee ni Lat Joor a nga jëm Ndaari, Ndaari Gàdd di dëkk bu nekk ci Bawol, ca la ñu daal di toppi xareb Lat Joor ba. Nee nañu ñooñ Lat Joor ñi féete woon gannaaw te tubaab bi di leen wax arrière garde, 10 waxtu ci suba nee na lanu leen jot, maanaam ñi féete woon gannaaw ci xareb Lat Joor bi. Lat Joor a nga jiitu, waaye ñu toppoon gannaaw tubaab yi jot nañu leen ci bi 10 waxtu di jot. Nee na nag nu daal di waajal ngir songu leen. Ñi ñuy woy ay volontaire mooy ñi nga xamante ni dañuy yor seenu fetal seen kër rek, bu ñu déggee ni tubaab yaa ngi songi barab sàngam, ñu ñëw ànd ak tubaab yi ngir Bu ñu xeexee la ñu fay jële ci am koom ñu sédd leen ci. Volontaire yooyu nag ki leen jiite woon mooy sous-lieutenant bu ñu doon wax Bacaria, moom moo féete woon ci wetu ndeyjoor bi. Disciplinaire yi ak tirailleurs yi ku ñu doon wax capitaine Ringo moo leen jiite, ñoom ñoo nekk ci dëgg bi. Nee nañu itam boole nañ ko benn obusier. Ab obi lu ñuy sànni la, nga xam ni bu tàkkee sawara lay génne mën a faat ñu bari. Kon Ringo moomu boole nañ ko obusier kooku nga xamante ni bii mooy saytu obi yi. Nee na bi loolu amee nag ci la capitaine Ringo dal di jiitu ji, volontaires yi jàppale ko ak fantassins yi. Yooyu yëpp xareb tubaab bi muy armée tubaab bi ay pàcc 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 lañu daan doon. Nee na nag ñu daal di wër ndomba sunu noon boobu di sunu ennemi di Lat Joor. Nee na ñu daal di faat ci ñooñ Lat Joor. Li leen di wax ni leen tubaab yi ñoom ñooy nettali xeex bu am, ñoom ñooy wax, te li ci ëpp lu ñu leen reyal dañ koy wàññi, lu ñu reyal ki ñu jàmbaar loolu ñu yokk ko. Dégg nga, nee nañu ñooñ Lat Joor faat nañ ci lu bari, waaye nun sunu volontaires yi juróom benn rek la ci ñooñ Lat Joor faat, gaañ ci juróom. Nee na xareb Lat Joor bi nag daal di tasaaroo, wet gu nekk ñu jëm fa. Nee na Lat Joor moom daal di rocceeku jëm ci bëj Saalum. Gannaaw ba nga xamante ni ab xareem tasaaroo nañu ñoom jëm bëj Siin. Nee na Sàmba Maram Xay mi nga xamante ni dafa lëkkaloo woon ak Lat Joor, bi mu gisee ni Lat Joor jekkadi na, tubaab yi ñooy nettali, nee na ñu dafa daal di bàyyi Lat Joor daal di ñëw jébbal boppam Majoojo, maanaam dafa bàyyi Lat Joor ñëw ànd ak Majoojo. Nee na ñu loolu muñ ko def ci teewaayu expéditionnaire yi. Nee na bi loolu amee nag sunu xare bi toppuñu Lat Joor mi nga xamante ni ab xarem tasaaroo nañu. Nee na mun danoo waaj ci 14 ci weeru décembre ci suba dellu siwaat ngi gis. Ngi gis mooy gëblëg Majoojo. Ngi gis googu nga xamante ni ab poste lañ fa doon tabax, ab barab xam ni nee nañ tabax ba yegg na. La ci war lépp ñu def ko ca. Colonel Pinet-Laprade daal di fay bàyyi ko nag moom ngir dellu Gorée. Mel na ni junjoon naa leen ko ca fanweeru xaaj ba ak ñeent ni leen Pinet-Laprade ba muy wàññeeku di dem Gorée ci la jot ndigal bi muy tolloog Tayba. Tayba googu nga xamante ni bii kilifa yi ak kilifa yi Sañaxoor ñëw nañu ci moom ngir xamal ko ni ko nun noo ngi ànd ak yow. Dëlante ya ñu xaatimante woon muy traité ya ñu signé woon Te moo doon ñu wéeru ci France, France aar leen. Loolee noo ngi koy wéyal, sunuy lempo itam dana nu ko fay ba mu mat. Nee na bi nga xamante ni bii noo ngi bàyyi ko ngi gis nag ci 20 fan ci weeru décembre, bàyyi nañ fa ab limub soldaar. Ci 20 fan ci weeru décembre nag, soldaar yi kenn ku ci nekk wàññeeku ngir dellu fa nga jóge woon. Ñu jóge woon Ndar ña ngay dellu Ndar, ñu jóge woon Gorée, Pinet-Laprade ñoom ña ngay dellu Gorée. Ñi nga xamante ni bii ñi ngi woon Njàmbur itam dellu Njàmbur. Nee na ci noonu nag bi nga xamante ni soldaar yi ña ngay dellu, ci la Lat Joor daal di wàññeeku bàyyi ko Bawol ngir ñëw songu si poste boobu nga xamante ni bii defoon nañ ko ci ngi gis te Damel Maajoojo nekk fa. Nee na ci la Lat Joor bàyyi ko Bawol nag, xam le ni mi ngi ñëw ngir song si Maajoojo. Bi loolu amee nag, nee na Pinet-Laprade ak soldaar yi bàyyi ko woon Gorée daal ni ñu jot ndigal ni leen delluwaat leen Kajoor na mu gën a gaawe, ndax Lat Joor a ngay bàyyi ko Bawol ngir song si Maajoojo. Pinet-Laprade daal di jot ndigal loolu. Chef de bataillon bi ñu doon wax Barole moom it daal di bàyyi ko Ndar ak ay soldaaram. Ki ñu doon wax capitaine Félix moom itam te ñu yónnee yabaloon ko Njàmbur, mooy ñi ma leen doon wax ngir ñu aar province boobu di Njàmbur ci seen diggante nag Lat Joor, moom it bàyyi ko Njàmbur ngir fas yéene dem ngi gis. Kon soldaar yi bàyyi ko woon Gorée te doon ñibbiwaat jot nañu ndigal ni leen dellu leen ngi gis. Chef de bataillon Barolo bi itam bàyyi ko na Ndar ngir ñëw ngi gis. Félix ak soldaar yi nga xamante ni ñoo nekkoon ak moom Njàmbur itam wàññeeku nañu ngir ñëw ngi gis gi nga xamante ni nee na ñu Lat Joor a ngi ñëw ngir song ko. Ñu ne nag ci jamono jooju capitaine de génie bi ñu doon wax Laurent, nga xamante ni bii moo jiite woon liggéey boobu ñu doon tabax ci ngi gis. Moom Laurent moomu nee nañu Maajoojo ak Samba Maram Xay ñoo ko xamal ni ko ñoo ñi ñuy wax di soldaar yi ñuy wax ni nañu dëpp dellu si du ko jar, ndax yow li nga yor fii ci ay nit buñ ko boolee ak li ma yor man Samba Maram Xay ak Maajoojo, Lat Joor du doy. Loola tax na négu ñu wall yooyee. Laurent dafa dégg rek ndi ko Maajoojo ak Samba Maram Xay wax. Nee ne kon ci 29 ci weeru décembre ci guddi gi ci la ñu waajal benn compagnie tirailleur ànd ak benn officier ak juróom-ñetti canon ak 20 espace ak juróom ak 20 menebar ouvrier de génie, mooy ñi nekkoon ak capitaine Laurent te doon tabax redoute boobu ci ngi gis. Dana bi ñu bàyyi ko ngi gis ci guddi gi, Bi fajar si di xar, fekk noo ngi ànd ak xareb Maajoojo. Nee na ci wetu ngol-ngol ñooñu ñooñ Lat Joor, tubaab bi daan wax trois lieues, lieu mën nañu wax léegi mooy ab kilomètre. Maanaam kon bi ñu jubee ngol-ngol 3 kilomètre, ci lañu tàmbalee gis ñooñ Lat Joor, daal di tàmbalee tàmpali ko ak ñoom. Nee na bi loolu amee nag, capitaine Laurent mi nga xamante ni bii moo jiite xare bi, ñooñam ak ñooñ Samba Maram Xay ak ñooñ Maajoojo, gis na ni kat moom ndekete li mu waajal ci ab xare, li Lat Joor waajal la ko ëpp fuuf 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 fuuf. Te nee na gis na ni itam ñi mu àndal muy Samba Maram Xay ak Damel Maajoojo, taxawaay bi ñu waroon a taxaw ngir jàppale ko ak seen ñoñ ngir dal ci kaw Lat Joor demewul noona. Nee na ñooñ Lat Joor daal di leen di wër ndomba ci wet gu nekk. Fii nag am na lu ñu fi war a leeral, ndax capitaine Laurent lii mu wax ni il était mal secondé par ses alliés. Am na beneen nettali boobu beneen tubaab a ko indi, ndax bii day wane ni Samba Maram Xay dafa jàmm Lat Joor ànd ak tubaab yi. Waaye beneen nettali ba moom dafay mel ni ba ñuy dem di songi Lat Joor, capitaine Laurent dafa joxe woon ndigal ni bu kenn taal, décembre day sedd, te bu ñu taalee ñooñ Lat Joor mën nañoo seen taal yi xam ni ñi ngi leen di song si. Nettali booba mën naa cee dellu si ngir indi ñaari nettali yëpp, muy ñaari version yëpp. Dafay mel ni Samba Maram Xay mi ngi àndoon ak tubaab yi, waaye mi ngi doon yëgal Lat Joor ni ko tubaab yaa ngi ñëw, ndax nee nañu ñooñ Samba Maram Xay taal nañu sébu, Laurent tere leen ko ñu fay ko. Ci nañ ko nettalee, xam naa ni dinaa ci dellu si xëj na ci fanweeru pàcc bi ak juróom benn ngir ñu dégg ñaari nettali yépp, ndax nun lii du sunu waxi bopp, tubaab yi bind rek nun nuy nettali. Waaye Laurent daal nee na ñii mu àndal muy Samba Maram Xay ak Damel Majoojo, li war ci jàppale gi ak yaakaar gi mu ci amoon gisu ko ci, te gis na ni mbooloo mi Lat Joor àndal muy xarem bi ñoo ëpp fuuf ay yooni yoon xarem bi mu jiite moom capitaine Laurent. Nee na ñooñ Lat Joor daal di koy wër ci ñaari wet. Mujj sax ñu ndar kepp ko, maanaam daf ko dëpp néeg. Gawarug Lat Joor gi nee na daal di nuy wër. Nee na bi ma gisee loolu nag laa xam ni xeex bi nag doole yi Tolloowul, ñooñ Lat Joor ñoonu ëpp fuuf. Mbokk yi, su ngeen bëggee xam lii capitaine Lat Joor, capitaine Laurent di junj, ndax tàmbaleegut a xeex waaye mel na ni mi ngi wane ni ñooñ Lat Joor leen man, da ngeen may topp ci 30eelu pàcc bi ak 6, nu yeggale xareb Ngol-Ngol bi amoon ci 29 fan ci weeru décembre ci atum 1863. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen jox dox daje ci 30eelu pàcc bi ak 6 wala 36e épisode bi ngir nu yeggale xareb Ngol-Ngol diggante Lat Joor, Damel Majoojo, Samba Maram Xay ak capitaine Laurent ak xarem bi mu àndaloon. Xanaa di leen ñaax rek ngir ngeen abonné ci seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, ngir vidéo bu nu dugal rek ngeen dal di koy mën a am. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox dox daje ci 30eelu pàcc bi ak 6.